Te bu ñu defee enquête tamit ba commencé teg nit ñi loxo, bu fi kenn nekk di yërëmtalu wala ñu kenn nekk naan dañuy jaay doole, parce que ñoom ñoo ko commencé woon.
Képp ku dëkk Grand Yoff xam nga ni leader boobu mooy tudd muy Zarko moo doon recruter nervi yi. Kooku leer na, ma dajante ak moom ci terrain mu ànd ak ay nervi.
Laal ngeen laalaak gis nga Grand Yoff bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku.
Se sont passés en direct, c'est-à-dire sous l'œil des caméras. Toute la lumière sera faite et toutes les responsabilités seront établies et les personnes mises en cause, surtout les commanditaires.
Salaam gars yi, maa leen di jaar bu baax a baax. Affaire nervi yi fi xewoon, dañ leen dem déglu ji Ngoné Saliou ak député bi nga xam ne moo accusé Zarko ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllum justice, li nga xam ne loolu la wax ci nervi yi. Gaa ñu dem seetaani vidéo bi, après ñëwaat léegi léegi.
Man bu ma dégloo ministre bi damaa kontaan. Sama xel dafa dal te xam naa ne ñi nga xam ne subir nañu injustice wala ñi nga xam ne perte nañu seen ay famille, buñ ko déglee seen xel ak seen xol yëpp seet seen am na lu ñu yëg. Xam lu tax? Gis nga, injustice baaxul. Te li jot a am, Pape, moom laa lay wax, nit ñi mënuñu koo fàtte. Parce que yàggu fi yàgg boo xam dañuy wax naan li amoon daawaati jéeg lii matul ay 6 weer bu mu fi passé ak léegi. Événement 2021 yi tamit xam nga ne yàggul. Ñaata nit ñoo fi ñàkk seen bakken? Loolu kenn mënu ko xam. Peut-être que ne enquête bi moo ñuy wax. Nit ñi dañ naan ay temps de martyr, mais bu enquête bi tey jii tegoo comme ni ñu ko tàmbalee nii ba nit ñi wax, ñu bari dinañ jommi. Te bu ñu defee enquête tamit ba commencé teg nit ñi loxo, bu fi kenn nekk di yërëmtalu wala ñu kenn nekk naan dañuy jaay doole, parce que ñoom ñoo ko commencé woon.
Je pense que honorable Tambédou moo jibal tur ba.
Ma ne balaa ñu ñëw ci moom, ministre dafa wax lu am solo.
Mooy?
Muy ñaari élément, Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Didier Badji.
Information bu nekk joxe nañ, kenn mënu la wax ne lii moo am. Bul fàtte ne ba soxnaam faatoo, dañoo dem ba seen kër Fatick fekk ji ko, jëkkëram faatu, moom mu faatu, bàyyi fi ay njabootam. Mel na Guy Marius Sagna moo ci nekkoon di ci dox, di ci dox, di ci dox ba tey mu dem fekkeewu ko. Kon kooku famille moom au moins bëgg nañu xam lan moo faat seen doom. Ñaari gendarme yuy liggéey dofu ñu jënd jàpp leen, bien important. Bu kenn wax ne ñii ay article 50 lañu, bu kenn wax ne ñii dañoo xaru, dañoo jékki-jékki disparaître, ñu gis benn corps, gisuñu beneen corps, ba tey kenn mënu la wax lan moo am. Jékki-jékki gis ay nervi yoo xam ne du intelligence artificielle, du kanamu kenn, ay nervi lañu gis, ñi yor seen paaka, ñi yor seen jaas, ñi yor seen ay pistolet. Léegi loolu soxlul enquête, loolu sax dafa nekk pour intérêt pour ñëpp la, pour ñëpp xam qu'est-ce qui s'est passé, ñii kat ban fit la ñu am, kan moo leen yabal, arme yi ñu yoroon fan lañ ko jëlee. Loolu kañ xanaa tey bu ñu ko waxee bu kenn tiit. Ñëpp dañ ko war a rafetlu, ànd ak ministre ne ko ah yow kat lii nga wax, sénégalais bu ne dañ la ci war a jàppale. Te képp ku am loo ci xam wala képp ku ci identifié woon nit nga xam ko, mais da nga ko war a tudd. Tudd la, ça pas dire que da ngaa def. Tey mun nañu wax ne ah Pape Ousmane kat gisoon nañ ko ci auto nervi ba.
Maara day um si.
Maa day um si, Yàlla bu mu am. Kon Moussa Ndiaye wala Thiom mun nga ne gis naa ko. Léegi nag yow mi ko wax xam nga foo ko teg.
Ko Zarko ci mbir.
Non, bien sûr, il était là avec des nervis, c'est lui qui recrutait même les nervis à Grand Yoff. Loolu umpul kenn, képp ku dëkk Grand Yoff xam nga ni leader boobu mooy tudd muy Zarko moo doon recruter nervis yi. Kooku leer na, ma dajante ak moom ci terrain mu ànd ak ay nervis. Li ma wax lu leer nañ la de, kooku ay centaines de personnes mën na ko témoigner à Grand Yoff. Donc du lu ñu sos, du lu ñu inventé, c'est ce qui s'est passé. Et d'ailleurs c'est dans beaucoup aussi donc d'endroits du Sénégal lu mel ni am na fa. Te incha Allah ñu ngi laaj Sénégal yi képp.
Gisoon mu yor arme nga baal.
Waaw, mais waxuma la moom ak ñi mu àndaloon laa wax, dañu yor ay armes. Kooku man maa si teg sama bët. Voilà, man maa leen gis ñu teg seen, man teg sama bët ñu génne di tirer si kaw nit ñi. Kooku kañ maa ko wax, je l'assume pleinement.
Moom bu la porté plainte ci mbir mi, am nga ay preuves yu firndeel loolu?
Waaw, mais mooy li ma la wax, nee naa la mën naa la des centaines ou bien des dizaines de personnes mën nañu ko témoigner, parce que mi ngi woon ci mbedd mi ak nit ñi, xale yi ñëpp a ngi fa woon. Li may wax ne du ay sos, ay dizaines de personnes ou bien ay centaines mën nañu ko témoigner à Grand Yoff. Donc du ay sos, loolu leeroon leer na nit ñi.
Mais loolu foog moom il va falloir ñu abroger loi
Bu deful nag dañ ci indi ay vidéo, bu ko defee mu gën a xam ne kon ñun wax du ñu sos, mu gën a xam ne du ñu sos, moo xam ne baax, ñoom xam nañu baax a baax.
Te di leen xamal ni nag ah laal ngeen laalaake. Lu leer laa leen wax.
Lu yomb de.
Li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax, laal ngeen laalaake. Gis nga Grand Yoff bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku. Bu fekkee gis nga bu ngeen ko continuer di ngeen fi ñun rek dara ci li ngeen di wax, ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk. Te ñoo leen gën a pare, gën leen teppeeku. Gis nga man su ma bëggee taxaw, man Zarko, man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko wax ko lu ma neex, amul mbindeef bu koy dindi. Te ngeen dugal ko seen bopp. Te ñun li ñuy wax ragaluñu ko.
Ñun ragaluñu ragal Zarko, ragalul Sonko, ragalul Macky Sall. Ñooñu ñoo gën a tuur ci samay souci. Ba man ma war a taxaw ah daa damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay nervi nga xool. Ma wan leen ni naka la ak nan la. Yéen da ngeen yab nit ñi sax.
Amadou Sall, jeunesse Grand yëpp a ngi nii taxaw, amuñu liggéey.
Waa yow.
Se sont passés en direct, c'est-à-dire sous l'œil des caméras, que ces gens, que ces morts concernant nos compatriotes puissent rester impunis, ce serait un mauvais signal. Parce que ce serait tout simplement asseoir, qu'on le veuille ou pas, un climat d'insécurité que rien ne saurait justifier. C'est vous dire donc que c'est une question de principe, nous allons nous y atteler, nous allons nous efforcer de faire en sorte que toute la lumière soit faite. Et je vous assure que le travail est déjà entamé. Toute la lumière sera faite et toutes les responsabilités seront établies et les personnes mises en cause, surtout les commanditaires, répondront de leurs actes. C'est vrai que beaucoup de questions ont été posées sur des procédures en cours, dont également l'affaire concernant Didier Badji et l'autre, ce qui veut dire que Fulbert Sambou, excusez-moi, Fulbert Sambou, cette affaire est en cours d'instruction. C'est-à-dire qu'à l'origine, il a été ouvert une information pour recherche des causes de la mort, mais c'est une priorité également. C'est une question prioritaire. Il va falloir déterminer les conditions dans lesquelles ces honorables gendarmes ont disparu et faire montre de la même détermination pour que les commanditaires et les exécutants de cette ignoble besogne puissent répondre de leurs actes de la façon la plus rigoureuse.
Jaajëf jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Déglu ngeen vidéo bi, abonné leen, like leen vidéo bi, partagé leen ko. Déglu ngeen Ngoné Saliou li mu wax, Zarko li mu wax, déglu ngeen ministre Ousmane Diagne li nga xam ne loolu la wax moom tamit. Sama gars yi, Ngoné Saliou moom li mu wax dëgg la. Instant bii nii ñëpp a soxla affaire bi leer quoi, ñëpp a soxla affaire bi leer, ñu xam ñan ñoo rey, ñu xam ñan ñoo leen digal ñu rey. Même man mii di wax ak yéen, kontaan naa si, bëgg naa affaire bi leer. Député bi nag dafa accusé ki nga xam ne mooy Zarko, te fu leer la ko teg quoi. Nee na fu leer la ko teg. Saa yu ñu demee si yoon nag, dina indi ay preuve yu leer naa ñu ne Zarko ci nervi la bokk, moo doon recruter ay nervi Grand Yoff, di leen jox ay armes. Moom nee na gis na ko mu ànd ak groupe nervi ñuy tirer ci kaw askan wi. Moom wax na lu leer, ah, wax na lu leer. Zarko nag moo fi nekk di wax boobu ba léegi. Déglu ngeen ministre bi tamit, nee na lépp loo xam ne laxasu na ci mbir moomu noonu, nee na dina ko leeral, dinañ ko leeral quoi. Ñoom nee na ñoo ngi ci liggéey bi pour ñu leeral ñan ñoo rey wala ñan ñoo leen digal, ñan ñoo leen jox ay armes pour ñu rey. Seetaan ngeen Zarko démb ci face à face bi nga xam ne moom la doon def ak Gris Bordeaux. Ku xam Zarko gis ko démb, da nga xam ne kii xel bi nekk fi. Billaay walaay, xel bi nekk fi. Man dama yaakaaroon ne Zarko dafa xaftalu quoi, mais dama déglu benn chroniqueur tey, xaw ma benn journaliste, moo indi si ay affaires yoo xam ne man daal xaw na bizarre ci man quoi. Mais ku nekk xam na ne Zarko moom day yëngal quoi, yëngalkat la. Mais démb ku seetaan Zarko da nga xam ne kii am na lu nekk, lu am na lu nekk ci bopp bi loo xam ne normalul quoi. Zarko démb comme ku jël quoi, comme ku màndi, mënul toog, mënul toog benn place, mënul noppi. Ñëpp xam nañ ne Zarko mii nekkul, Zarko nekkul quoi. Même bu ko gars yi waxul tamit xam nañ ko, buñ ko waxul tamit ñoom xam nañ ni Zarko nekkul. Gis ngeen, xaw ma liñ koy tuumal dëgg la wala du dëgg. Man maa ngi koy ñaanal li nga xam ne loolu lañ koy jiiñ, yal na bu mu nekk dëgg quoi, bu mu nekk dëgg, ndax bu nekkee dëgg carrière am foofu lay jaaree yàqu quoi. Mais déglu ngeen Zarko jamono Macky Sall, vidéo baa ngi foofu, déglu ngeen ko bu baax baax li nga xam ne moo ngi ko doon wax. Zarko dafa doon demee sañ-sañ. Xam ngeen ne ku président ànd ak yow, forcément da ngay am fit. Président bu ànd ak yow rek da ngay am fit quoi. Mën nga defa def ba def, mën nga defa def ba yaakaar ne yow kii dootu fi jóge quoi. Boo amul xel, président ànd ak yow da ngay bew, ñeme nga sax jàkkaarloo nit jam ko paaka ne ko maa tey. Waaw, bu problème amee, président da lay protéger. Loolu nag moo daloon Zarko ak yeneen gars yi. Sama gars yi, mbër yeeg woykat yi, ñu ci bëri ay workat lañ, ay workat lañ. Est-ce que jamonoy Bassirou Diomaye Faye bi ñu toll nii, Ban mbër ngeen gis muy séddale ay scooter wala ay jakarta wala ay oto? Ban mbër ngeen ko gis mu ngay def quoi? Nee nañ dëkk bi moom metti woon quoi, ñoom ñuy def social. Nee nañ ki nga xam ne mooy Siteu naan day séddale ay moto, ay jakarta pour booy yi nga xam ne ñoo ngi fële Caaroy am liggéey quoi. Booy yi nga xam ne ñoo ngi Caaroy jaama gën am liggéey, jàpp ci moto yooyu noonu di ci cag-cag. Jamono yu Macky Sall la woon, jamono yu Macky la woon. Gis ngeen tamit Zarko def na ko, moo ngi doon wut ay jakarta ak ay moo ngi doon wut ay moto du ko séddale booy yi nga xam ne ñoo ngi biir Grand Yoff. Te ku nekk xam na ne Amadou Sall moom, Amadou Sall xaritu Zarko la woon. Est-ce que bi Macky Sall demee ba léegi, ban mbër ngeen fi gis mu taxaw ne day def social quoi, wala mu taxaw ne day séddale lii wala séddale lee? Sama gars yi, war ngeen laaj moto yooyu noonu fan la jógee bu Zarko jot si, wala ngeen laaj moto yooyu noonu fan la jógee bu Siteu jaar si, bu Siteu jot si. Est-ce que doo leen poser question boobu noonu? Loolu jamono Macky Sall la woon, bi affaire bi mettee la. Nekkul avant xeex bi de, nekkul avant xeex bi, ci biir dëggu xeex bi la ñu jox leen ay moto pour ñu séddale ko booy, neexale leen ko quoi, pour ñu bañ a dem xeexal seen dëkk wala ñu xeexal seen réew. Teg ci di recruter ay nervi, di leen jox ay armes, ñu jàkkaarloog askan wi di leen tirer. Loolu lañ fi nekkee woon quoi jamono jooju noonu. Mais jamono bii nii ñu toll nii, gisoo leen benn mbër boo xam ne moo ngi jéem a def social wala muy wax booy wax jàppale booy ba léegi déggoo leen benn mbër wax ko. Benn mbër wax ba ne nañ jàppale booy, wala benn mbër wax ba ne sama maa def lii, maa defal lii booy, maa defal lii booy. Non, non, ñoom nekkatuñ si yooyu noonu. Ñoom encaissé nañ seen xaalis, lekk ko, jox nañ booy liñ leen waroon a jox, li ci des ñoom ñu lekk ko, toog noppi. Même Wally Seck fii la taxawoon naan réew mi duñ ko jox ay xale, te instant bii nii nee na moom ngan di patriote. Te instant bii nii woy ne sax Bassirou Diomaye Faye. Ngaaka Blindé moo demoon di juutu ci kanamu Macky Sall di lëmbal. Loolu rapport yi nga xam ne ñoo ngi dëgg ba léegi nii classe nañ ko ci loolu. Mais sama gars yi, léegi nag la affaire bi neex, artistes yeeg mbër yi ku ci jóg naan président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko nii ak nee. Même ba ci Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne naa fekk bu mag la moom tamit. Gars yi, comédie bi Pape Cheikh di Diallo di def moo tax duñ bàyyi xel ci li nga xam ne loolu lay jouer. Est-ce que bi affaire bi di metti, bi affaire bi di metti dëggantaan, dégg ngeen Pape Cheikh Diallo ne génne ne man patriote la wala man Ousmane Sonko laa àndal wala lii ak lii? Mos ngeen dégg rek Pape Cheikh Diallo tudd Ousmane Sonko? Mosul am. Gars yi ay naafeq lañ quoi, ay naafeq lañ. Moo tax li nga xam ne ministre bi wax na ko instant bii nii, man loolu moo tax mu bëgg affaire yi leer, ñu xam ñan ñoo taxe ci mbir mi ak ñan ñoo taxewul ci mbir mi. Même loi amnistie bi suñ ko dindiwul tamit, affaire yi dinañ ko leeral, ñu xam ñan ñoo rey ak ñan ñoo reylu. Loolu lañ soxla xam quoi, soxlawuñ xam leneen, ñu xam affaire fan la jógee quoi. Loolu mooy affaire bi, loolu mooy problème bi. Zarko nag, seetaan ngeen vidéo bi, nee na moom ragalul Ousmane Sonko ci ay waxam. Jamono yu Macky Sall woon boobu moom ragalul kenn. Man xamoon naa ne Zarko mii ragalul kenn. Ku nekk xaritu Macky Sall moom amul leen, amul kenn koo xam ne yaa ngi koy ragal. Nee na fekkee bëgg na wax Ousmane Sonko tamit dara, day taxaw diggu Grand Yoff wax ko lu ko neex, yoonam nekku si. Nee na booy yi doon manifester, buñ duggee Grand Yoff danañ xam ne ñoom ñoo leen gën a teppeeku foofu. Zarko loolu la wax, loolu la waxoon ay jamono. Tey jii nii ñu koy jiñ nervi, muy gën di jéem a am lu muy expliquer. Démb sax wax naa ko sànq, gis ngeen Zarko nekkul bopp baa ngi kii instant bi da doon jéem a masqué wu. Bu toogoon réglé, gars yi ne affaire moo ko jàpp, moo tax àndul ak xelam quoi. Moo taxoon mu génn di rambax rambax yi ci biir affaire bi. Ñëpp xam nañ ni Zarko mi bu jëlul, bu naanul rek dafa tux, bu naanul sàngara dafa tux yàmba, wala xel bi nekkul ak moom, wala affaire bi ñu koy jiñ noonu moo nekk si biir bopp bi. Ñett yooyu noonu moom fa force am lu ci nekk, ndax Zarko melul nii quoi. Zarko xumb na, mën na ambiance, mais Zarko nii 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 non non. Zarko da daan déglu di ree di kaf, Zarko noonu lañ ko xamee. Mais Zarko démb ba affaire bi jeexee, boo gisee Zarko daanaka reetaanul, reewul quoi. Moom day force affaire yi rek, mais affaire yi jàpp na ko. Affaire bi loolu la quoi, loolu la. Dégg naa nag ci commentaire yi gars yi naan ko yow demal wuy ji, yow yaa ngi amal affaire ak yoon di lijjanti koo xam ne dañ ko jàpp, nga naan ñaanal leen kii njekk ñu baal ko mu génn. Kooku sax xaw ma la na def, même mbëru mbër la, mbokkam la, Grand Yoff la dëkk, ñu jàpp ko. Xaw ma lu mu def ba ñu jàpp ko, mu ne da koy ñaanal njekk quoi, mu ne daf koy jéem a ñaanal njekk.
Fii Zarko amul, fii amul ñaanal njekk ak bañ a ñaanal njekk. Ku teg ku wàcc yoon, yoon tegu sa kaw kese. Loolu moo fi nekk quoi, loolu moo fi nekk. Fii mënoo wax a wax ku tooñ, mënoo ñaan njekk ñaan njekk ba duñ la teg si yoon. Loolu moom bu yeboo sax ngeen noppalu, fekkee loolu moo leen tax a jóg, bu yeboo ngeen noppalu. Gis nañ fi ñoom Eumeu Sène, ñoom Balla Gaye, ñoom Gris Bordeaux, mbëri yépp di jéem a maral Macky Sall. Macky Sall woo leen pour waxtaan ak ñoom pour ñu tëj seen affaire yi ak artistes yi, rappeurs yi. Gis ngeen ñoom ñoo fi doon tàngal jamono Macky Sall, ñoo fi doon tàngal. Macky Sall xam na bu baax a baax li nga xam ne loolu la defoon, recruter mbër yi nga xam ne ñoo fi ëpp doole physiquement ak woykat yi nga xam ne seen woy a ngi dem fu ne. Ñoom ñëpp la woo ci ruq wax ak ñoom. Moo tax gis ngeen kenn ci ñoom waxul, kenn ci ñoom ŋaangul, ndax ku ëmb sa sànka rek ëmb sa kersa. Noonu la fa demee gars yi. Zarko nag affaire yàgg-yàgg dina leer. Xamuñu ne yaa def, xamuñu ne yaa def, xamuñu ndax defoo, mais tuumal nañ la, dégg nañ ni yaa def. Kon affaire bi dana mujjee si yoon bu yeboo mu leer la nañ. Waaw sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo.